Dikkati naa. 14 ñoo ñàkk seen bakkan ci accident ba nga xam ne am na ca yemoo. Tribune yéene kaay naan man El Malick Ndiaye daal di fëgg mesure yi nga xam ne Mansour Faye jëloon na ko gannaaw drame ba amoon ca Sikilo. Ñu fas ko yéene jëfee ci réewum Sénégal. Juróom-ñaar la ca ëpp di ay Guinéen denc nañ leen ca sëg ya nekk foofee. Suñ sukkandikoo ci ministre des Transports, accident bi day mënee soon na ko saytu ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci woto yi, waaye tam nees neex dawalee ci réew mi. Moom ministre des Transports El Malick Ndiaye xam leen ni dees na amal du yàgg dara ab ndaje moo xam ne ñu séq dem ak dikk ñoo koy amal ci réew mi, ñu waxtaanee wàllu dem ak dikk, waaye itam jël ay mesures yoo xam ne dina baax ngir accident yi mën a wàññeeku ci réew mi. Vox Populi naan El Malick day ma ngay xupp, ma nga naan lii dafa war a dakk ci réew mi. Vox naan man El Malick nga naan ab projet bu leer nañ ñi ne bëccëg moom la nu yore, fas ko yéen a jëfee nag ngir accident yi daal di wàññiku, waaye tam tali bi neex a dawee. Dees na jël ay daan yu diis teg ko ci ndodd ñi nga xam ne ñooy def lii ya ñuy taf ci oto yi ba tax gis-gis gi wàññeeku, dees na ko tere. Permis à point bi dees na ko taxawal ci réew mi. Code de la route gu yees si dees na ko taxawal. Camion yi, limitation de vitesse dees na ko amal, niki noonu di autobus yi. Centre de contrôle technique yi dees na ko yembal, yaatal ko mu bari ci réew mi. Permis de conduire bi, digitalisation bi daal di ci soobu. Yéen kaay bi naan maan waaye accident ba mitti na. Juróom-ñaar ci Guinéen denc nañ leen ca sëg ya nekk ca Gungal ci aljuma ci guddi. Ña leen gunge woon dañoo jooy ba mar de Italie, ndax autorité ñoo xam ne nañ leen fa denc ndax façon ba leen accident ba yàqee. Kii naan sama doom bu jigéen ak sama soxna laa ci ñàkk. Alimatu ba naan sama pap, sama rak ak sama tante ñàkk naa leen ci bile accident. L'Observateur naan kon boobu ñu am wopp xel ñu ngi leen di faj ci réew mi. Demal ca centre bu Ansoumana Jonn ba ca diwaanu Kaolack. Turbine yéen a kaay naan kon askan wi ña ngay sàkku location wàññiku ci réew mi. Loi ba nga xam ne defoon nañ ko ngir muy wàññi location, sàkku nan nag président Diomaye mu saytu ko. Lu toll ci 3500 ci ay plainte teg nañ ko ci table procureur. Réglementé secteur bi doon ab doléance. Logement sociaux yi ñu taxawal ko ci réew mi doonub doléance. Yéen kaay bi naan man doléance su njabootuk omarien ba it Diomaye matale na ko. Nee na dina wéyal liggéeyu mosquée omarienne ba gannaaw Touba ak Tiwaawan. Moom Diomaye dem na seeti njabootuk taal-taal gi, waaye tam dem na seeti archevêque bu Ndakaaru. Le Soleil naan kon waxtu woowu day taskatu xibaar ci réewum Sénégal ñi ngi dund guddi goo xam ni bër setagul. Kërug presse yi boo moytul ci suux la ñu daal di jëm. Bari na ci ñoo xam ne jafe-jafey koppar la ñu am ba tax retard de salaire yi mel ni tulleeg màlle. Personnel yi nekk ci kërug presse yooyee ñi ngi menacé ne des na soobu ci grève du yàgg. Moom Mamadou Ndiaye, directeur bu Sestine, dañoo war a jëfee ni ay entreprise, lu ko mooy nag daañu say fayal laaxu. Mamadou Ibra Kane bu SEDEPS ne 5 at a ngi nii presse bu Sénégal nekk ci crise boo xam ne maar day taali. Le Soleil naan man presse Sénégal day li muy dund jamono ji, Yàlla bu ko noonam yëg. Ay jafe-jafe kay la ñuy dund, metti ba jéggi dayoo. Le Point yéen kaay naan kon boobu day Bougane Gueye Dany ngay dégg tenki ak coowal jooni jooni gan ko setal. Verdict ba joxe nañ ko ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Àllarba ji lañ ko xamle ni moom homme d'affaires bi la mu séqoon ak société Small World ba setal nañ ko ca. Moom Bougane njiital jooni jooni am dëgg ci ay adversaire am. Juge correctionnel ba relaxé ko ci lépp loo xam ne ña ngi ko doon toppee mu jëm ci banqueroute frauduleuse, waaye tam détournement d'objet saisi nga xam ne dees na ko ca woon toppee moom ak kenn ci ay emploi. Walf Quotidien naan kon boobu gaal gaa ngi yëngu, FMI ko yëngal ci subvention yi nga xam ne andi na coowoo ci réew mi. Laas yéene kaay mel ni ku naan kon basa nga naan lu ma ca xam fi mu ne nag mu ngi ci tànku charme kërug diine yi. Lee fa yéene kaay naan kon ci dalug réew mi moom bas day ma ngay dem ci kilifa diine yi di leen jox loxo. Sud Quotidien naan kon ña ngi koy xaar moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Cour des comptes la mu def ca rapport ci Covid 19 bi, waaye tam rapport 2022 ci OFNAC def ko jëmale ci caxat-caxatee gi nu caxat-caxatee alalu askan wi ci Covid 19 bi. Yéene kaay bi naan man président Diomaye daal ña ngi ko bàyyi ak ay responsabilité am, yan dogal la war a jël ci lii. Le Quotidien naan man en tout cas geneen baska soppi naw yoon mooy bu OFNAC ci façon ba mu doon traité mbir ya. Bés bi Le Jour naan man balaa ngay daaneel ñu wax ci wopp cancer gi nga xam ne lu bari ma ngi koy bàyyeekoo ci xeesal bi. Léegi nag dañu koy daal di piqûre. Yéene kaay bi naan man glutathione loolee nag jëfandikoo ko ci xeesal mooy xaru. Ñi ngi koy jaay ci mbedd mi ci anam woo xam ne ñaaw na, bon na, salte na. Kii naan sama yaay piqûre gaa ko faat, kii naan ginnaaw ba ñu ma ko piqûre la diabète. Docteur Hakim ne glutathione gii dañu koy jëfandikoo ngir ñi am wopp Parkinson ak Alzheimer. Docteur Bédié Diaw ne dafa am sax ci organisme bi, yokkaat ko ci nag mooy faatuk bakkan. Ci 2023 gii ci 10 kaawu cancer yoo xam ne am nañ ko ci bés bu Yàlla sàkk, juróom ñett ya yéene kaay bi ne ma xeesal moo